Audu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi rahmaani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami raasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Gannaaw bañ jiitalee sant sunu Boroom tabaaraka wa taala, julli ci yonenteem bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaan sunu Boroom tabaaraka wa taala mu dolliwaat ngërëm ci Sayxuna Ahmad al Xadim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, tey ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Dafa si ne yéen ci waxtaane gi nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaan dunduk ku baax ki Sayxuna Ahmad al Xadim, te doon ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Muhammadul Amin Jóob ak Dagana bi ju tudd al Irwa un Nadim. Sunu bind bi weesu ñu ngi yemoon ci doon wax ci bayit yooyu nga xam ne boroom xam-xam ba ñuy wax Seex Baaba wala Seex Sidiya Baaba waxoon na ko ci moom. Si moom bi daal di wax ne bokk na ci ñi nga xam ne sëriñ bi siyaare ne leen ci jamono yooyu ci sëriñi naari gànnaar yi, ka ñuy wax al ustaas Baaba Ibnu Hamd, waaw, ustaas Baaba Ibnu Ahmad. Ne nag dama jublu ustaas Baaba ñaar la, waaye mu ñaareel mi laa jublu. Sëriñ bi siyaare ne ko ci jamono jooju yendu fa, ñoo xam ne ñoo bokk fanaan ci benn néeg keroog. Sëriñ Muhammad lim daal di wax na sama xarit ba ñuy wax a Seex Abdul Xaadir Ibnul Amin al-Kumlayliyu, ñu ko daan dàkkantele kaad, mooma nettali wax ma ne ma jamono fekk na moom jamono jooji nga xam ne sëriñ bi doon na seeti Ustaas Baabu moom mi, fekk na moom ab donga Ustaas Baaba la woon. Seex Abdul Xaadir moom mi mooma nettali wax ma ne ma Ustaas Baaba day waxoon na ma ne ma sëriñ bi ma seet si woon day jox naa ko ab secret. Ci moom mi daal di wax ne waaye nag yaakaar naa ne saasili wirdu saasili yi, ndax sëriñ bi yoroon na wirdu saasili yi, jàpp naa ne moom la ko jox, ndax sëriñ bi laataa muy daje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Yonent sallam jël mboolem lu ko joxoon ci xeeti wirdu ko yu mel noonu joxaatal ko ko boppam, fekkoon na yoroon na wirdu saasili. Looloo tax sëriñ Muhammad Amin daal di wax ne kon jàpp naa ne wirdu saasili la, ndax da ko wax ne ko sëriñ bi fi ñëwoon jox naa ko ab secret, waaye waxu ko ban secret la ko jox. Sëriñ Muhammad Amin daal di wax ne li tax sama xarit boobu si Abdul Xaadir wax ma loolu yi, moom gannaaw ba daa ñëw jébbal woon ci sëriñ bi, sëriñ bi joxaat ko wirdu saasili yow yi nga xam ne yoroon na ko yoonu ñaareel. Sëriñ Muhammad Amin daal di ne ma daal di koy laaj ne ko ndax xam nga sëriñ bi wirdu saasili bi ci kan la ko jëlee woon laataa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëkk ko jox, mu daan may nettali lii, daan may wax ne ma ba mu seet see Ustaas Baaba day, Ustaas Baaba nee na ma jox naa ko ab secret. Nee na ma xalaat ne kon xam naa kon xëy na ci moom la waroon a jëlee wirdu saasili yi, kon loolu tax ma jàpp loolu yi. Mu ne lii ci topp nag nettali la bu yéemu boo xam ne Seex Abdul Xaadir moom yi ñu daan dàkkante la kaat moomu ko nettali ba tey. Damaa nettali na ma sëriñ bi bis ba nga xam ne ñëwoon na doon siyaare si Ustaas Baaba moom yi, daa dekkoon di bëccëg, waxtu bëccëg la fa agsi boo xam ne xawoon naa tàng. Moom agsee Ustaas dar koy njaral njarum soow mu neex mu sedd mu am sukkër. Waaye fekk na jamono jooju sëriñ bi mi ngi nekkoon ci doon not bakkanam, tax na dawul naan lu mel noonu yi, ndax loolu yi daa mel ne daa xaw a neex ci bakkan. Ustaas daat koy njar, daal di xel li jox sëriñ bi ne ko bismillah naanal. Sëriñ bi ne ko man nag daa mel ne nekkuma nag di naan lu mel nii daal moom day mel ne dama koy moytu.
Ustaas ne ko ndax dalay lor ci sa wàlluk docteur wala danga koo bàyyi ngir jihaad ak sa bakkan? Sëriñ bi ne ko dama ko bàyyi rek ngir Yàlla ak di jihaad ak sama bakkan. Ustaas ne ko ah kon kay mën ngaa naan, naanal waaye naanal. Di ñu di ko ca topp ba sëriñ bi mujjee naan. Gannaaw bi nga xamee ne Yàlla dogal na sëriñ bi bàyyi ko na fa nag, lenn ci ay dongaam ñi nga xam ne fekke woon nañ gan googi daal di laaj ustaas ne ko sëriñ bii nga xam ne day not bakkanam du naan lu mel nii, ñëw seet si la, nga jox ko njarum soow mu sedd, mu ne la man duma ko naan ndax damay not sama bakkan, nga dogu ca bam naan ko, loolu moom lu ko waral? Ustaas tontu leen ne leen sëriñ bi day loolu yi mu daan def jëblu ci dara lu dut not bakkanam ak jóog bakkanam, te fi ne kat not na bakkanam ba mujj na maanaam ñàkk topp bakkanam mooy aadaam, moo tax man mu bëggoon a xottiloo ko aadaam rek, loolu rek tax ma def loolu yi, waaye du ko wàññi dara, te suñ borom dana ko dollee barkeel ca lam nekk, te it soow mi bu ko naanee da koy gën a dolli ak dëgër ca lam ne rek, waaye du ko wàññi dara. Loolu daal la leen tontu wala lu mel noona. Waaye nag gannaaw ba liy jàllee ci lu xaw a yàgg, Ustaas Baabu moom mi am na doomam ju ñuy wax Ahmad Ibnu Hamd lañ koy wax, Ahmad lañ koy wax, Ahmadu moom daal doomi Ustaas Baaba la. Gannaaw ba bañ toogee ab diir bi sëñ bi nekkee njaareem, dafa ñëw njaareem seet si sëriñ bi. Bi mu ñëwee sëñ bi bëgg lool ci ñëw ga, tàmbali di ko taral teraanga yu yéemu ci xeeti lekk ak naan. Bi mu agsee ci war koo jox attaaya nag, kaadi moom yi nga xam ne fekke woon na nganuk sëriñ bi ca Ustaas Baaba, tey Yàlla baaxe ko mu fekke waat nganuk doomam ji di Ahmad ci sëriñ bi, xam ne mbir xar dana xew, ndax xam na ne Ahmadu mii du naan ataaya te mënta wax sëriñ bi ne ko Ahmadu du naan ataaya, ndax sëriñ bi jamono yu wekk, ndax wekk guñ ko wekkoon, te it bu ko Ahmadu du naan it mbooloo mi fi teew moom danañ ko naan. Moo tax ma xam ne kon mbir dana xew. Nee na ba nga xamee ne sëriñ bi nag xelli na ataaya ji ba tàllal ko Ahmad bëgg ko ko jox, kaa di ne ko Ahmadu dan maakaana yasrabu ataaya, ne ko Ahmadu day daa mel ne du naan ataaya. Sëriñ bi ne ko yaa Ahmadu, Ahmadu lu xew ba doo naan ataaya, ndax dalay lor ci sa wàllu docteur wala danga koo bàyyi ngir jihaad ak sa bakkan? Ahmadu ne ko taraktuhu lillaahi, wax ko kem la sëñ bi tontu woon baayam, ne ko man de dama koo bàyyi rek ngir Yàlla. Sëriñ bi ne ko ah kon kay naanal, naanal waaye naanal. Ba nga xamee ne naan na nag, sëriñ bi daal di ree, daal di yéemu lool, daal di ne ko haadihi bi tilka, lii de mooy fay lool yi, daal ne ko sa way jur de nii la defoon ak man, set woon naa ko mu jox ma njorum soow mu sedd, ma ne ko man duma naan lii, mu jox mu wax ma ba ma naan. Daal ne ko waaye nag Yàlla Yàlla barkeel la, Yàlla Yàlla dolli la barkeel. Mu ne bi nga xamee ne sëriñ bi xëy na diggante wandeelu na ci diggante réew yi, Yàlla day def ci réew mi jamono jooji fépp fu mu fi teew rek dañ koy teeru ci mbooloo mu yaatu ngir sopp guñ ko sopp ak nangul guñ ko nangul, ngir njariñ yu yaatu yi nga xam ne sunu boroom tabaraka wa taala dajale na ko ci moom, ngir xam-xam bu bari bu wér bi ko Yàlla defal ak diina ju dëggu ju yiw ji ko Yàlla defal, ak njariñal li nga xam ne amal na ko nit ñi ci wàllu njariñal alali àddina. Ndax sëñ bi moo gënoon a tabe ab taw, du téye ab dërëm, du téye ab dinaar, luñ ko jox da koy joxewaat, te dimbali nit ñi lool, du nanguta téye benn dërëm, day jox mag, du jox ndaw, di jox góor, di jox jigéen, di joxus gor, di joxus njaam, di jox ku woomal, di jox ku ñàkk, di jox ku baax, di jox ku bon. Képp koo xam ne tàllal nga sa loxo jëme ko ci moom rek, mu jox la mboolem lam yor ci alal. Te boobu te li nit ñi yor ci alali àddina moom amu ci soxla. Li nga xam ne moom la jàppe woon alal mu téye ko, mu gënal ko lépp lu mu mën a am, muy dëgmal boroomam tabaaraka wa taala rek def ko yitte. Sëriñ bi ci jamono jooji Dem na gànnaar. Ardul Bayadin bu waxee dajee jublu gànnaar. Sëñ bi daan na ko tudde ardu saalixiin it, sëñ bi daan na ko woowe. Mu demee siyaare sëriñ sa, ñi cay dund, ñi cay faatu, mu siyaare seeni barab, ñi cay dund mu siyaare leen, laaj leen wërd, ñaan leen, sàkk ci ñoom ñu ijaazal ko. Te mu daan leen njariñ lu yaatu ci alal, daan leen jox alal ju bari jum yor, ndax sëñ bi ni ma ko waxee léegi moo gënoon a tabe ab taw. Ba daa mujj naari gànnaar yi niñ bëgge sëriñ bi moo raw sax ni ko nit ñu ñuul ñi bëgge, di ko tagg ci ay xasiida yu baree baree bare. Gannaaw ba sax bu mu dellusiwaatee ci réew mi daan nañ fi ñëw di ko fekk si, daan ko fa siyaare si ngir bëgguñ ko bëgg ak njariñ loo xam ne amaloon na leen ko. Ndax sëñ bi gànnaar dem na fa ñetti yoon ci li histoire wax, ndax sëñ bi bi nga xamee ne Yàlla dogal na sëñ Maamoor jóge na fi foofu, njëkkoon naa dem gànnaar. Gannaaw bi mu sañcee Tuubaa it dem na gànnaar. Gannaaw bi nga xamee ne xëy na mooy dem gu mujj gi, mooy bi nga xamee ne Yàlla ci tubaab bi la ko jaarale ñu yóbbu ko fa. Len sëñ bi nag bi nga xamee ne àgg na àgg gu yéemu gii, mbiram yëkkatiku na ak siiw gi it yéeme na ci jamono jooju ba tey ji gisuñu ku mel na moom yi, ku mel na moom. Booba ñim nekk ci seen biir diggante ñenn ñi di ay baayam, ñenn ñi di ay doomi baayam, ndax ku xam askanu wi mu bokk xam nga ne ak li ñuy wax ak sëriñ ak jàng ak jàngale lu fa yàgg la te ko caa fekk. Te it ni mu leen féetee kaw ci dogalub sunu borom, te ñenn ñi di ay baayam, ñenn ñi di ay doomi baayam, ñenn ñi di ay mag, ñenn ñi di ay ndaw, ñenn ñi di ay waxmbaane, te muy kenn ci ñoom ndax ci la am ndey ak baay feeñ jamono ci seen kanam. Tax na képp ku ci amoonu tur saw tur géem na, ku ci amoon daraja it sa daraja wàññiku na, ndax sëñ bi darajaam féete na kaw daraja yépp, aw turam it nëbbu na turu weneen tur wu siiwoon. Tax ñenn ña la nekkoon ci ñoom ca keñaan tàmbalee génn, ñuy wax li ñuy wax yëfi doomi soxna tàmbali di feeñ ci ñoom, ñenn ña tàmbali di ko iñaane ba di ko waxe, ba am na ca ñoo xam ne sax wax ja ëpp na leen doole bañ mujj di ko jëfe, tàmbali di ko lor. Ndax fekk na sëriñ bi bokk naa ak ñoom daan julli ci jenn jàkka, waaye teewut ñu daan ko lor lor ju bari ba mujj ber jàkkee boppam. Waaye bi mu mujjee ber jàkkee boppam it, jàkkaam daa mujj ëpp doole seen jàkka ja ca mbooloo, ndax mel na ne nit ñi foofa lañ gën a taamu. Loola it tax ñu gën a mer, gën koo tàmbali di ko mere nag. Te fekk boobu ceddo yi it ñoom it meroon nañ ko, mere nañ ko, ndax liñ ko meree mooy bi nga xamee ne sàkk nañ ci mu ñëw di maarloo ñoom, di jub, di maslaante ak ñoom, di nekk ci seenu ron, di leen atteel ak yu mel noonu yi, comme ni ko booy juróom sëñ Maamor doon defee ak Lat Joor. Sëriñ bi jombulu loolu, xam leen ne leen man sama mbir ëpp na loolu, loolu jomb naa ko, may dem ci beneen buur suñu borom tabaaraka wa taala. Ñoom it tax ñu mere ko lool, daa di wax ne kii de dañoo xeeb, te it yëmu ci xeeb ñu, waaye daa woyofal way juram, ndax la way juram nanguloon ñu moom da koo bonloo. Te ci dëgg-dëgg sax mbir ma demewul noonu, ndax sëñ bi bi fi sëñ Maam Mor di nekk daan na def ngir wor ma jum ko wormaal, dawut jàkkaarloo moom di ko wax, waaye daan na bind daan ko an faarixal umaraa fa inna izzahum dunyawiya sullun uxrawiyun. Daan ko an eey faarixal umara, teqali ko cedd, teqali ko ak cedd yi àddina yi, wuuri àddina yi, ndax seen tedd yi àddina yi day toroxtaang ak alaaxira rek la leen di jural boo ëllëgee. Sëñ bi daan bind loolu yi ci yoon dinu sëñ Maamoor, moo ko teg ko barab boo xam ne bu ko sëñ Maamoor bu ñëwee dana ko gis. Te sëñ Maamoor loolu yi wut alali àddina taxul woon muy jaxasoo ak ñoom, waaye la taxoon mu di ko def mooy daan ci wut Yàlla ak maslaxay njaboot gi. Ndax sëñ moo tax sëñ Maamoor bu ma saa gis loola rek danaan ko waaw, wax nga dëgg de, Yàlla na Yàlla dool la barkeel.
Wan ko ne ko nag maslaay njaboot gi rek moo ma ci bàyyi, waaye seen tedd ngay àddina ak seen àddina ji taxut may jaxasoo ñoom. Ba tey mu indiwaat beneen nettali bu xaw a yéemu, mu ne gaañ yi nga xam ne ñoo gënoon a jege Lat Joor ba ci kenn tuubee ka ñu wax Ibrahima Koddu Jóob, nekkoon mbokkum Lat Joor mu ko jege woon ndax doomi baayama woon. Yàlla nag daa dogal mu ñëw tuub ci kanamu sëriñ bi, jébbalu jox ko boppam. Te Ibrahima Koddu Jóob moom mi daa bokkoon ci kilifa yi nga xam ne ñoo gënoon a jege Lat Joor, bokkoon ci jàmbaar yi ci liggéey ba ma amoon alal lool. Te it Yàlla dogal xareb Sàmba Saajo boobu it amoon na ci cër bu duuna duun. Sàmba Saajo nag ab dëkk la boo xam ne mi ngi nekkoon ci diggante Njàmbur ak Jolof. Dafa am xare bu fa xewoon boo xam ne mi ngi xewoon ci diggante Lat Joor ak sëriñ bi ñuy wax Ahmadu Seexu Ba ci atum 1875. Ahmadu Seexu kilifa la woon goo xam ne ña ko doon jàppale mooy waa dëkk bi rek, ndax ñenn ñi Jolof lañ dëkk, ñenn ñi Kajoor, ñenn ñi Fuuta ña ko doon jàppale. Lat Joor it ña ko dimbali bokk na ci jamono jooju daa fekk nasaraan si dañ ko dimbali ci xare ba ba tax mu gañe Ahmad Seexu rey ko. Ñu jël ci ñoom alal ju bari, ñu koy tudd am màng, ba noppi jàpp ci ñu bari di leen tudde ay jaam. Bañ leen jàppee nag fekk na ñañ ca jàppe ñoom ñëpp daanaka ay jullit lañ, te waa réew mi lañ. Te ku xam Lat Joor xam ne moom doon na jéem a góorgóorlu ci mbirum diine. Looloo tax looloo ko boole woon ak Sëñ Maamoor, mu daan ko laaj lu bari ci mbirum diine. Mu jëloon alxaadi ma Jaxate Kala defoon ko àttekatam. Tax na moom bim xareek Ahmad Seexu ba rey ko, lañ jële ci ñoom ci alal ak ñañ jàppe ci ñoom, laataa mu jël benn dogal dañoo wax ne dafa laaj boroom xam-xam yi, Xaadi ma Jaxate Kala moo leen jiite woon, laaj leen ba xam ndax liñ jële ci ñoom mën nañ koo jël am màng la, ndax mënees na koo lekk, ak ndax ñañ jàpp ci ñoom mënees na leen a jaamal, mënees na leen a jàpp ay jaam. Ñoom ñu daan ko tontu na ko waaw mënees na ko, ndax Ahmad Seexu da doon woote ak yonent, kon deretam nen na. Te it lañu wax sax ne da doon woote yonent ci dëgg-dëgg du lu wér. Xëy na xare ba koy la ko waral leneen la loo xam ne lu gudd la, loo xam ne ña xam-xam nañ ko ba tax loolu lépp xew, waaye woote googu ñu doon woote yonent moom ci dëgg-dëgg du lu wér. Ibrahima Koddu Jóob moom mi nag bokk na ci ñi doon xare ak Ahmad Seexu ànd ak Lat Joor, moo tax moom jële woon na ca lu bari ci àll, amee woon na ci ay jaamit nag. Moom nag bi mu ñëwee ci sëriñ bi ba tuub ba jéggulu ba jébbulu, sëriñ bi da ko wax ne ko mboolem loo jëlee woon ci xareb Sàmba Saajo boobu bii laal di leen nga teqale ko moom ci sansa. Moom it muy ku Yàlla defal tawfeex mu am yaatu dënn defe ko noonu ko ko sëriñ bi waxee, lépp lu mu ci amee woon mu daal di teqale ko moom. Lat Joor nag bi mu yëgee loolu ak gaayam ya ko gënoon a jege rawatina, loolu da leen a metti, ndax dañoo gis ne sëriñ bi daa firi li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi àtte woon. Ñu daal di mer ca loolu lool, daal di mere sëriñ bi, ay mere it Ibrahima Koddu Jóob moom mi ci loolu yi mu def. Ñu daal di dem jëli Ibrahima Koddu daal koy indi ca kanamu Lat Joor, lenn ca ministère yooyu wër ko ña ko gënoon a jege. Ñu ne ko waa yow lu xew, danga bokk ak ñun ci benn ndabal teraanga ñu lekk.
Nga dem bam neex la nga daal di jug wan ñu gannaaw, waaye loolu doyu la. Ba ngay jug da nga xëpp ci ndab li suuf, ba ngay jug koy mën nga jug, waaye suuf si ci xëpp koy loolu jëru ko woon. Mu ne leen waaw, damaa bokk ak yéen di lekk ba mu dem ba mu yàgg weñ sarax ma, ana ba may jug la ma def tëyuma ko, waaye du waaye nikku ne damaa jubloon naxal li ngeen nekk de, nikku ne damaa jubloon yàq lekk gi, damay jug la may def dama koo tëyu, weñe ma sarax. Fekk li mu jublu weñe sarax mooy lislaam ko dugg rek ci xolam la bëgg wax, moo tax ba muy jug lam def tëyu ko. Ñoom it ñu daal di nangul ko ngànt, daal koy bàyyi mu dem, daal nga xam ne waxatuñ ko dara. Léegi nag mu des seen diggante ak sëriñ bi, comme sëriñ bi moo firi la borom xam-xam yi àtte woon. Lat Joor nag tàmbali di woolu sëriñ bi, waaye nag forcé wu ko, da ko doon woo ci ak ñeewantu rek. Léeg-léegi mu yónni ndaw, léeg-léegi mu bind ko ab bataaxal. Ay sëriñ bi moom nanguwut a dem, bu bindee bataaxal sëriñ bi tontu ko ci bataaxal, bu yónnee ndaw sëriñ bi tontu ndaw la. Wax nañu sëriñ bi daan na ko wax ne ko ragaluma la ba tey ma wisi la, li ma waxit ragaluma ci ba tey ma bañ a ñëw jàkkaarloog sa woroom xam-xam yooyu yi, waaye dadi ne aw yoon boo ko fekkee yaay, boo ko soxlaa yaay ñëw jaari ca, waaye du la fekk si. Boroom xam-xam boo ko soxlaa yaa koy fekk ji. Wax nañu sëñ bi daan na ko wax loolu yi. Am na boo xam ne sax dañoo wax ne sëñ bi daa wax ndaw la ne ko dama ruus malaayka Yàlla yi di ma gis may jéggi samay jéego di jëm ci buur bu dul Yàlla. Ruus naa malaayka Yàlla yi di ma gis may jéggi samay jéego jëm ci buur bu dul Yàlla. Ci Mahamadu Lamin daal di wax ne dégg naa ci Cheikh Adama Sall mi nga xam ne bokk na ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi ca Jolof bu yàggoon, moom ko yëpp Jolof la laa bëgg wax ma afoon. Daa wax ne dégg naa ci Cheikh Adama Sall moom mi nga xam ne bokk na ci taalibe sëriñ yu yàgg yi, moom nag ma nga cosaanoo Jolof. Mu nettali ne bataaxal bi nga xam ne moom la sëriñ bi mujj bindanteeg Lat Joor ca lool yi, nee na man maa ko yóbbu woon. Nee na sëriñ bi daa bind ca bataaxal ba ne ko ku ñu wax Muhammad Ibnu Maslamata radiyallahu taala anhu nee na al aalimu ala baabi sultaani kassubaabi ala al asirati. Waroom xam-xam ci wuntu wuuri àddina dafa mel ni weñ ci kaw yi dem àll. Cheikh Adama Sall nee na sëñ bi loolu la bind ci leetar ba mu àggee jox leetar bi Lat Joor, comme Lat Joor moo ko daan tekki lu jëm ci mbindi arab yi ak di ko wax yu mel noonu, dafa jël leetar bi daal ko jox Lat Joor, ndax ña ubbe woon loolu yi dañuy wax ne moo leen jiite woon. Lat Joor bi mu ubbee leetar bi ba xool ko rek dafa tiit, daal di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lat Joor ne ko lu mu wax? Xaaji ne ko kii gi waxut ak yow, man lay waxal. Lam yaanika innama yaaniini. Lat Joor na ko dimbali ma rek waxal lu mu wax lu mu doon. Xaadi ne ko nee na borom xam-xam bu ñuy wax Muhammad Ibnu Maslamata nee na borom xam-xam ci buntu wuri àddina day dafa mel ni weñ rek ci kaw yi dem àll. Lat Joor ne ko yow kay mbir mi ci yow la gën a woyofe nag, loolu kay xanaa man maa war a wax, waaye yow kay wax dëgg Yàlla mbir mi woyof na ci yow, ci man mii gën a des kat ci man, ndax bam la jàppee nga ngay aw weñ kay, man mii la jàppee ngay la ca des. Daan ko waa kii moom mbiram loo ci gis moom dañ koy bàyyi nii rek. Ah, xaadi ne ko man de loolu laa gis, bay wu ñuy jéem ko bàyyi rek, ndax xam naa jekk ci ji di jéem a notante ak moom ak wóor di la moom ak wóor la de, ndax boo ci nekkee di notante ak moom dëgg la, boo ko notee ah da nga féete kaw ñëpp de, waaye it bu la notee de moom yaay gën a suufi ñëpp de moom, aw dal de yaa koy gën a suufi moom. Te it jort naa ne it ku dugg ci notante ak moom it yaa ci des de, jàpp naa ne moo leen Lat Joor na ko wax nga dëgg de, bay bu ñu bàyyi ko noonu, ndax baykat yi nee nañ Bàyyi ab déeg ci ab jànj ci sa tool du tee góob sa tool, maanaam ab jànj bu ne sa tool nga bàyyi ko bañ ko bay, bay la du tee bu góob jotee da nga góob sa tool de. Xaadim ne ko ah man de loolu laa gis, kon ma bàyyi ko de. Waaw. Lat Joor na ko kon damay ñu jàpp ko muy jànj boobu yi rek ci suñu réew mi. Ndax naa jekk ci di jéem a di ci dem ak moom daal, xam naa ne wóorul daal, bay nañ ko bàyyi noonu rek. Nettali bu njëkk bi foofu la yem. Ñu jégalu mboolem lu ci ay juumte, di ci jégalu sunu borom, di ci jégalu mboolem ñi ñuy déglu ci mboolem lu ci ay juumte, di ko ci sant ci mboolem lu ci jub. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.